Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi nuy mbokk jullit yëpp, di leen di ziar, di baal akkal, di jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla, Yàlla jéggal suñu bakkaar. Ba tey ñëw nañu suñu waxtaan Xam sa diine, suñu télé Bari News. Ewa, dañu nekkoon, Yàlla nee ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ay, na nga fàttaliku, fa inna zikra, gis nga waaraate, tanfa'ul mu'minina, day njëriñ jullit yi. Yàlla boole ñu jullit ñooñu ñoo xamante ne ñuy njëriñoo waaraate. Ala kulli haalin, aduna boo buggee wax lu kenn musul wax, da ngay noppi. Ay, looy wax ci aduna rek dafa am ku koy njëkk a wax. Ala kulli haalin, suñu Borom tabaraka wa taala daf ñu digal ay mbir, mu nëbbu ay mbir. Yàlla dañu joxe ndigal pour ñu jaamu ko. Ne wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu din. Ewa, wa ma umiru, Yàlla santu leen ci xeet yu njëkk yi ak seen yonent yi ba egg ci yonent sallallahu alayhi wasallam, illa lu dul li yabudullah, jaamu Yàlla. Yàlla sakkul doomu aadama du dara lu dul jaamu ko, jaam bi xam ko, jaamu ko. Te wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni, binduma jinne ak nit xanaa ñu jaamu ma rek, ngir ñu jaamu ma, du leneen. Ete ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, soxluma ci ñoom wërsëg. Man maa leen bind, soxuma leen ay fayeegu ñu fay ma, déedéet. Wa ma uridu an yut'imuni, soxlu ma jox ma ay ñam, man maa leen wërsëg, man maa leen jox ñam, man maa leen jox dund. Wala Yàlla soxluñu dara ci ñun. Jaamu Yàlla bu ñu sant ñu jaamu kati, jaamu boobu du ko njëriñ dara. Loolu tamit mu leer suñu bopp. Am na ñoo xam ne day yaakaar booy jullee, jullam bii day tax Yàlla nekk Yàlla. Erreur la. Boo génnee asaka, njëriñ asaka bi sa morom jullit moo koy njëriñoo, du Yàlla moo koy lekk. Lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla bañ na mel ne xaru tabaski bi du yëpp bi moo koy yegsi ci moom, du deret bi. Deret bi day tuur ci suuf, yëpp bi yéen ñoo koy lekk. Yàlla ragal Yàlla bi la soxla. Wadde julli, xool nañu, def nañu laboratoire, xam lan muy njëriñ julli, faayida bi, gisuñu ko lu dul taxaw ci kaddu Yàlla. Ñaari rakk suba, 17 da rakka dañu julli ci par bis. Ñaari rakk suba, ñeent rakk tisbaar nekk 6, ñeent rakk takkusaan nekk 10, ñetti timis nekk 13, ñeent geej 17 rakk. Loolu mooy farat. Lu ci des yëpp ci ginnaaw 17 rakk yi ay naafila la. Yooyu 17 rakk yooyu nga julle ko te Yàlla partagé ko ci bis bi. Yàlla mënoon na wax nga toppale ko rek comme ay 17 rek, nga allahu akbar rek, nga julli lépp benn yoon, nga dem sa yoon. Mënoon na nekk. Mais lu tax Yàlla organisé ko, nee na boo yeewee, balaa ngay def dara nga sant man Yàlla pour nga mën a delluwaat sa borom, nga julli ñaar rakk. Yàlla nee na demal diggante suba ba tisbaar, espace bu rëy mu ngi foofu, 6 heures temps wala 7 heures temps, yaa ko moom. Bul def lu xaraam rek. Boo tisbaar bu jotee, ñëwal nga julli ñeent rakka. Ñeent rakk yooyu boo calculé du mot 120 minutes, du la yàkkal dara. Boo jullee tisbaar, diggante tisbaar takkusaan daanaka 1 heure temps, 2 heures temps, du weesu foofu, nga ñëw julli ñaari rakk, ñeent rakk. Yooyu yëpp pour Yàlla dafa bañ seytaane kof la. Julli bi day nekk yaa ni dex ngay ñëw di sango. Diggante timis ak takkusaan tamit ay trois waxtu wala ñeenti waxtu, diggante timis ak gee benn waxtu. Yooyu yëpp Yàlla dalay fàttali ko da nga am sa borom. Diggante waxtu yi kat war nga tudd Yàlla. Diggante waxtu ak waxtu da nga war a def istighfar, da nga defar subhanallahi, da nga war a def la ilaha illallah, da nga war a julli ci yonent. Parce que yow entier, il faut nga xam lu tax ñu indi la ci aduna. C'est très important. Tey day mel ni rek nga dagg sa billet, nga am visa dem ba Europe, xamoo lu la tax a ñëw. Doomu aadama dafa War a xam lu tax Yàlla créé ko. C'est très important. Yàlla daf la créé, du dara lu dul nga jaamu ko. Yàlla daf la jox sa bët yi pour nga xool téere Yàlla bi, pour nga mun a màggal Yàlla, ragal Yàlla. Yàlla daf la jox nopp bi nga mun a déglu hadis ak Alquran. Yàlla dafa jox la xel bi nga mun a xalaat Yàlla. Loolu moo tax nag Yàlla wax ci Suratu Daaha, nee ne yawmal qiyaama am nañu nekk ci adduna bi dañu fàtte Alquran. Nee ne wa man arada an zikri, képp koo xam ne ku wan ginnaaw sama téere bi, Yàlla nee na fa inna lahu maishatan dankan. Bu njëkk day dund dund bu xat. Boo xamul Alquran, lim Yàlla Alquran duggul ci yow, sa dund day xat. Lan mooy xataay bi? Premier xataay bi, doo am muñ-muñ, doo am ngom-ngom, doo am tawhid, doo xam ndogal Yàlla. Sa xel bi day yaakaare lu ne mun nga ko am. Loo ñàkk nga yaakaare dangaa ñàkk fayit, nga yaakaare koo gis yaa ko gën. Bu boobaa say xel ay doole ngay utiliser, te loolu mënul fajal dara. Léegi nag boo demee ci Alquran, nga gëstu Alquran, tax ngay am xel, nga am muñ-muñ, da ngay gis ku la ëpp xam-xam mu ngi foofu, da ngay gis ku la ëpp xel mu ngi foofu, da ngay dégg foofu wax koo xamante ne kooku fu mu teg tànk musoo fa teg sa tànk ba ilaa yawmi diin. Nga xool kooku Yàlla lu mu jaar ak moom ak difficulté, loolu day rey sa xol bi nga mun a muñ. Te Alquran, c'est très important. Yàlla nee ne wa maa umiru illa li yaabudullah. Yàlla nee ne santuma leen dara lu dul ngeen jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bi nga def, muxlisina lahu diin, na ngeen di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu set. Bul jaamu Yàlla ngir dangaa bugg ajanna, bul jaamu Yàlla dangaa ragal safara. Aljanna mbindeef Yàlla la, safara mbindeef Yàlla la, yow mbindeef Yàlla la. Yow kay dangaa war a jaamu Yàlla, wareef la. Yàlla moo ma créé, nee na ma jaamu ko, jaamu naa ko. Yàlla nag moo ko wax ci lammin Yonent sallallahu alayhi wasallam, nee na képp ku julli suba na nga uuzu billahi minan naar, allahumma inni uuzu bika minan naar, Yàlla maa ngi lay muslu ci safara. Sept fois wala ñetti yoon, ala kulli haal nga muslu Yàlla ci safara, parce que safara lu jara muslu Yàlla la. Booy ñaan Yàlla muslu sa safara, ñaan bi mun na tase ak amin benn yoon, Yàlla du la dugal safara. Nga ñaan Yàlla ajanna, ñu ñaan Yàlla, Yàlla dugal ñu aljanna, du yàqal Yàlla dara. Ñu dugg ci safara, loolu tey du yàqal Yàlla dara. Ñu mu dugal ay safara ci maandam ak njubam la. Ñu ma dugaleen safara, maandam ak njubam la. Léegi nag mu indi article l'islam, nee na ngeen jaamu ma. Mu def ay condition ci Alquran. Lii dagan na. Alquran boo xoolee Bagara ba Naasi, ay yi bari na. Lu nekk ci Alquran, def leen, bàyyi leen. Li nekk ci Alquran, histoire. Li nekk ci Alquran, taarix, mooy histoire. Histoire bi pour nga sa xel bi mun a yeew, lu la arrivé nga xam ne lii lu ëpp lii daloon na yonent nangam wala xeet nangam, li Yàlla jaar ak ñoom, lu ñu defoon lu baax bañ am lu baax, pour mu nekk sa leçon. Lu ñu defoon lu bon ba musiba wàcc seen kaw, nga moytu ko. Loolu mooy faayida, mooy njëriñ histoire bi. Yeneen yi mooy digle ak tere. Léegi te digle bi boo ko delluwaatee ci gàttal ñaar la: defe leen, bàyyi leen. Def leen bi moo amaat obligatoire, mu am rakk, mu nekk karaax, mooy lañ ko sib. Bàyyi leen bi mooy xaraam, mu am rakk, mu nekk yaa ni dañ ko sib. Def leen obligatoire, lii baax na, Yàlla moo ko digle, obligatoire, boo bàyyee bakkaar la. Mu am rakk, mu nekk mustahabu, ngeneel la. Xaraam bi am na rakk, mu nekk karaax, lañ ko sib. Obligatoire, def leen nangam, kooku am rakk, yaa ni ngeneel la. Ñu bokk jaayis, li dagan. Wadde Bagara ba Naasi, sharia yëpp boo ko xaymee, hadis yëpp, juróom at rek ñoo fi nekk ci lislaam. Lii dafa xaraam, lii ngeneel la, lii dafa dagan, lii dañ ko sib, lii lu dagan la. Dagan na nga def, dagan na nga bàyyi.
Léegi nag Yàlla nee na na ngeen jaamu ko. Léegi nag waxtu day jot nga jàpp ba sell julli, weeru koor nga woor, nga génne asaka, nga dem aj Makka. Est-ce que leer na la sa jaamu Yàlla boobu Yàlla nangu na ko? Leeru la. Mais ñun lan mooy suñu problème? Loolu dafa war a nekk suñu problème. Yow Yàlla sant la nga def, def nga bu pare, dangaa war a am njaaxle, est-ce que sa jëf ji yëg na wala yëgul? Tey boo envoyé xaalis nga def ko Wave wala Orange Money wala MoneyGram wala Western, yaa xam ban mandat nga koy def, yaa xam ban transfert la. Mais en tant que xaalis bi jóge na ci yow, da ngay traité xaalis bi, est-ce que xaalis bi egg na ki nga war a envoyé? Xaalis bi bu eggagul, ba tey sa coon wàccu, sa jaan wàccugul, ba tey xaalis bi mu ngi sa responsabilité. Boo yore lii nii xaalis wala nga war ko yónnee xaalis, xaalis bi jóge na ci yow nga transféré ko, xaalis bi eggagul ci loxam, ba tey sa responsabilité la nekk, bor bi jeexagul. Boo traité xaalis bi nag ba mu neen ah message bi gis naa ko, rek retiré naa xaalis bi, jaan wàcc na la. Léegi nag ñun nag bu ñu jullee, bu ñu wooree, bu ñu génnee asak, bu ñu demee aj Màkk, léegi ñu pare ci et xamuñu est-ce que jëf jooju egg na ci suñu borom tabaaraka wa taala wala àgguñu ko. Moo tax nag nee na axfalla al ubula, Yàlla dafa nobbu pour nangu jëf ji. Xam nga ni mun nañu ñëw ñu ñëpp ci jàkk, ñu julli, ñu nekk ay 200 personnes, ñu julli ci ginnaaw imam. Am na ñoo xam ne Yàlla nangu na seen julli ci jàkk ji, am na ñoo xam ne Yàlla nangul seen julli. Yàlla mun na nangul ñu nekk ci ginnaaw bañ a nangul imam bi. Yàlla mun na nangul imam bi bañ a nangu julli ñu nekk seen ginnaaw. Yàlla dafa nëbbu pour nangu jëf, loolu xaqiiqa. Yàlla joxuñ ci kenn, xanaa yonent sallallahu alayhi wasallam. Te yonent sallallahu alayhi wasallam nee ne yéen seen jëf da nga koy indi ci man bisu alxamis ak bisu altine, ma xool lu ci baax ma sant Yàlla, lu ci bon ma jéggalu Yàlla. Te yonent dafa génn àdduna. Ñu wax nag Seex Naam Tijaan Chérif warul am tariqa, du loolu la ñu dem sax, mais incha Allah dinañ ñëwaat ci loolu. Ala kulli haalin, Yàlla dafa nobbu yaani nangu jaamu Yàlla. Lu tax? Li tabaqal qulubu ala wajlin, pour xol yi bañ am confiance. Su fekkente ne li ngay def xamoo est-ce que Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko, da ngay jaaxle. Mais doomu aadama bu xamul ne Yàlla nangu ne jaamam Yàlla rek, day tiitaroo, mu daay bàyyeeku nag. Am na ñoo xam ne noonu la, bu ñu xesee julli rek, ñun daal man julli naa rek, on s'en fout. Tisbaar ñeent rakk julli naa, pare naa ci. Déedéet, waroo ci pare. Dangaa war a am njaaxle, est-ce que sa julli boobu egg na ci Yàlla wala eggul? Est-ce que Yàlla nangu na ko wala nangu ko? Xam nga mun nga jàpp ndox bu set, nga jàpp farday njàpp nga def ko, sunnay njàpp nga def ko, ngeneelu njàpp nga def ko, nga ñëw def takbiratul ihram, farde yëpp ci julli nga def ko, sunna yëpp nga def ko, ngeneel yëpp nga def ko, nga julli nga ne asalaamaaleykum, Yàlla bañ ko faale. Parce que Yàlla lekkul suukar, lekkul xorom, Yàlla kenn du ko neexal. Soxlawul or, soxlawul jaama, soxlawul wurus, yoonam nekkul ci euro saka dollar. Yow yaay kan ba ngay forcer Yàlla nangu sa jaamu Yàlla? Sa jaamu Yàlla, pour Yàlla nangu ko wala Yàlla rejeté ko, ci yow la dépendre. Dafa am nooy mel, Yàlla day nangu sa jaamu Yàlla. Dafa am nooy mel, Yàlla faaliwul sa jaamu Yàlla. La budda nga nangu lu Yàlla wax, nga nangu ko. La budda nga bàyyi li Yàlla bàyyiloo, nga bàyyi ko. Boo jaamee Yàlla mu nangu. Mais su fekkente ne sa dund bi, lu Yàlla nee ne lii dama ko tere, sa yoon nekku ci, nga koy def. Li Yàlla nee ne dama koy santaan, sa ya defoo ko ci dara. Waxtu bi bu jotee nga julli, Yàlla tamit man tamit faaliwu ma say jëf. Musa fu xam nga lu mel tey, nga nekk say pap, say yaay, ñu sonn ci yow lool. Yàlla def nga dem, Yàlla nangoo topp seen ndigal, nga bero, amoo ci ñoom yërmande, amoo ci ñoom benn teraanga. Yàlla ubbil la nga am alal. Xam nga nit mun na bay waajuram mu am alal, loolu nekkul ay barke. Yaakaar ko am alal rek am na barke, déedéet, alal ak barke bokkul. Léegi nag mu jël alalam jooju ñëw nee na sama yaay dama laa bëggoon jox nangam, wala sama papa dama laa bëgg jox nangam, Papa ji nee na man soxlu ma sa alal. Sa yaay bi nee na soxlu ma sa alal. Parce que lu tax? Parce que dafa am lu mu gënoon nomm ci yow, dafa am lu mu soxlañ ci yow, amu ko. Parce que yow balaa ngay juddoo fekk ñoom ñu ngi dund, wadde seen dund dépendre sa alal. Su fekkee ne sa alal moo leen dundal, ñoom kay war nañu dee balaa ngay juddoo. Doomu aadama daf war a delluwaat xelam. Bul yaakaar sa diplôme boobu bi nga am, wala instant bi ni yaa ngi yàgg ak avion yi di wàcc ci pays yi, ëpp nga sa yaay daraja wala ëpp nga sa papa daraja. Am na ñoo xamante ne dañu rëy saa ba rëy présenté kii mooy sama yaay wala kii mooy sama papa. Tax Yàlla nëbbu pour nangu jëf, pour xol yi am jaaxle, am sikki sàkk, est-ce que man Yàlla nangu na wala nangu ko, pour nga gën a góorgóorlu. Wa abqa baabu tawbati, est-ce que suñu Borom tabaraka wa taala, boo demee iza jaa nasrullahi, suratu nasri, Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa tammoon, dafa sonnoon trop ba mu def gàddaay dem Madinatul Munawwara. Sonn, Yàlla wàcc iza jaa nasrullahi. Iza jaa nasrullahi dafa wàcc ci fin dundu Yonent sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne ko iza jaa, bu ñëwee, nasrullahi, ndimbal Yàlla, bu ñëwee ci doomu aadama, wal fatu, fatu Makka, ubbi Makka ci force. Fatu tamit yow, lu li tëjoon sa buntu yi tëjoon yépp ubbi nañu. Ndimbal Yàlla ñëw na ci yow, buntu boo foogum ubbeeku. Bu njëkk balaa ngay génn ay car rapide ngay doon jël wala kalando, léegi da ngay def Yango rek mu ñëw sa buntu kër, wala léegi da ngay woo chauffeur bi rek, dama bëgg dem nangam. Def attention. Nee na wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi, nga gis nit yi, sa numéro téléphone léegi dafa fort. Ku am sa numéro téléphone rek day kontaan. Amoo numéro diw, diw numéro am yombul am. Léegi nag appel yi di dal passe partout. Wala bu dee homme d'affaires nga, société yi di lay woo, di bugg a liggéey ak yow. Gis nañ suñu ministères yi, gis nañ suñu président yi, te pourtant fii la ñu nekkoon démb ak barki démb. Benn président musul xam seen numéro, benn président musul leen éviter. Mais bu ñu jëlee nguur, kii nekk premier ministre, kii nekk président, kon suñu président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla def mu nekk président, Ousmane Sonko, Yàlla def mu nekk premier ministre, kenn ku nekk mu ngi leen di woo. Mu ne ay wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fii diinillahi afwaajan. Wa ra'ayta nnaasa, ay nga gis nit yi, yadxuluuna, ñu ngi dugg, fii diinillahi, ci diine Yàlla bi, afwaajan, ay mbooloo mbooloo. Ginnaaw kenn xamul woon sa numéro, léegi sa numéro dafa fort. Sa président yu àdduna ñu ngi lay soxla. Nee na boo gisee loolu, fasabbih bihamdi rabbika, na nga sabbal sa Borom, nga xam ne sa mbir bi jeex na. Gis nga Seydina Umar, iza jaa nasrullahi ba mu wàccee rek, Seydina Umar jooy. Yun nekk ne looy jooy? Mu ne iza tamma shay'un bada naqsuhu. Nee na mbir balaa mu mot day yokk. Nee ne bu demee lu egg profondeur rek day waaj a wàcc. Nit boo Seydina Umar, bi iza jaa nasrullahi bi wàccee, Seydina Umar jooy. Yu nekk looy jooy? Man xam naa, nee na xam na mbir yonent dafa jeex. Parce que day mel ni iza jaa nasrullahi yonent dafa tàggoo. Nee na mbir day yokk balaa muy mot, di yokk yokk, mais bu demee ba mot, egg plafond, day waag a wàññeeku. Luy wàññeeku bu yeggee mu jeex. Tey suba nodd nañ salaatu, bër sëgg na, dem na, 8 heures jot, dem ba midi jot, 14 heures, 15 heures, 17 heures, 18 heures, léegi bis bi jeex. Iza tamma shay'un bada naqsuhu. Lu mot rek day doora wàññeeku. Luy wàññeeku bu yàggee mu jeex. Loolu ñu jàng philo sax xam nañ ko. Moo tax nag suñu Borom tabaraka wa taala, ay wa abqa baabu tawbati maftuhan li yabqa al insanu ala amali. Yàlla ubbi buntu tuub. Bis yow, bis Yàlla binde aduna, dafa def baabu tawbati maftuh, buntu tuub dafa ubbeeku. Yàlla xam ne doomu aadama mënul ñàkk mooy Yàlla. Parce que bu fekkee ne Yàlla dafa centré woon ñu bañ ko mooy, Yàlla mënoon nañu def beneen fabrication, comme fabrication maleyka yi. Maleyka du lekk, du naan, amul awra, amul biir, duñ mooy Yàlla. Boo gisee doomu aadama di mooy Yàlla, biiram ak awram. Tak bis Yàlla créer ñu awra, créer ñu ay biir, Yàlla xam nañ dañ koy mooy. Moo tax muy defal ñu solution, mooy istighfar, ñu tuub, Jéggal Yàlla. Su fekkente ne am na benn hadis sax, su fekkente ne ñun dañu doon mooy Yàlla, Yàlla dañu supprimer, indi ñeneen ñoo xam ne dañu mooy Yàlla di jéggalu. Yàlla dañu fabriquer, il faut ñu moy ko, jéggal ko. Yàlla ubbi buntu tuubu bi, dafa ubbeeku tous les temps. Amul timis, amul suba, amul guddi, amul bëccëg. Heure bii ni boo tuubee Yàlla du nangu, loolu amul. Buntu tuubu bi, buntu bi dafa ubbeeku. Saa yi boo wootee rek, appel bi dina jàll, même boo amul crédit, boo amul crédit day jàll. Yooyu defal istixfaar rek. Istixfaar bi nag na ànd ak sa xol. Xam nga astaghfirullah ci lammin nekkul ak tuub de. Ay, fa in istaghfiru rabbakum ay summa tuubu. Ndeke fa in istaghfiru rabbakum, bu ngeen demandé Yàlla pardon, ngeen def astaghfirullah, ay summa tuubu, dellu refti, après ngeen tuub. Ndeke xam nañu istixfaar ak tuub bokkul. Istixfaar mooy Yàlla pardon, tuub bi mooy nga rëccu li nga defoon. Léegi boo defee bakkaar, nga ne Yàlla astaghfirullah, bakkaar bi mu ngi foofu. Léegi boo tuubee, sa xol bi rëccu lu tax nga critique sa bopp, lu tax may def nangam. Bu yàggee Yàlla supprimer bakkaar bi. Am na façon transfert l'argent, boo ko envoyé nga juum, duñ ko rectifier ci bis boobu. Il faut mu am 24 heures wala 48 heures, ñu soog ko rectifier. Bakkaar tamit noonu la. Boo defee bakkaar, nga ne astaghfirullah, Yàlla jéggal naa la, Yàlla na nangu naa la. Maa ngi xool est-ce que sa astaghfirullah bi dëgg la wala du dëgg. Boo defee astaghfirullah nga delluwaat ci bakkaar bi, Yàlla yow da ngay fo, yow tuubo. Moo tax bakkaar boobu du deñ. Boo defee astaghfirullah nag, nga pare critiquer sa bopp, lu tax ma wax lii, lu tax may def lii, man rus naa Yàlla, lii ko duma ko defaat. Loo rëccu dëgg-dëgg doo gaaw defaat. Loolu mooy tuub. Boobaa boo tuubee mu leer Yàlla la, Yàlla kay leer na ko lépp, ba leer la leeral nit ñi yow tuub nga, Yàlla dindi bakkaar boobu. Wa jaala al ibratu bil xawaatimi li allaa yaxtarru ahadin bi amalihi. Xoolal suñ Borom tabaraka wa taala, mu jël chance, mu ne foofu ko chance oo soxla, chance bi la ñu soxla. Boo jëlee ci avion egg ci jàmm ak salaam mooy chance bi. Boo nekkee jullit, Yàlla nangu sa jaamu Yàlla, nga am mujj bu rafet, loolu mooy chance bi. Léegi Yàlla jël yaani important bi def ko ci mujjeelu mbir mi. Yàlla boo ko jaamee Yàlla, loo jaamu Yàlla en tant que deewoo ko, du ko ajanna, confiance amul. Sabu yéen sax wax na benn hadis, inna ahadakum la yaamalu ahlul jannati, kenn ci yéen mun na jëf jëfu ju baax, jëfu yoo xam ne da ko yóbbu ajanna, hatta yabqa baynahu wa baynal jannati illa zira, ba desatul digganteem ak dugg ajanna ay zira rek, genn wala mètre. Fa yuqbilu alayhi amal ahli naar, Yàlla dogal ci moom mu jëf jëf yoo xamante ne ñitu safara, mu dem safara. Loolu Yàlla namoon ci moom. Wa inna ahadakum la yaamalu amal ahli naar, kenn kat ci yéen day def jëfu safara ba desatul ci dundam lu dul yaa ni genn wala mètre. Fa yusbiqu alayhi, Yàlla jiital ci moom ndogalu yaani nitu àjjana, mu jëf jëf ju baax, mu mujjee ci, mu am mujj bu rafet. Wadde en tant que nit ki deewugul, confiance amagul. Boo deewee en tant que jotoo sa caabi àjjana, confiance amagul. Moo tax ree warul nekk ci aduna, kontaan amul ci aduna. Aduna dafa nekk kër stress la. Nekkul am naa kër, am naa titre foncier, sama stress jeex na. Déedéet, sa stress foofu la commencé, parce que aduna dund stress la, kër stress la. Xam nga kër zéro stress mooy àjjana, parce que aduna loo am rek amul assuré. Sa dund bi amul assuré, suba mun nga dee. Bu dee wér-gi-yaram bi, suba mun nga feebar. Bu dee am-am bi, suba mun nga ñàkk. Bu dee nguur bi, suba mun nga ko ñàkk. Moo tax aduna amul dara lu taxaw. Léegi nag, ku am xel warul kontaan ci aduna ba kontaanam egg yenn yi. Moo tax nag Yàlla jël pour mujj bu rafet def ko pour kenn ku nekk xool mujj bu rafet bi. Coupe d'Afrique bu ñëwee, match départ yi, kenn ku nekk xelam day nekk ci final, mais da ngay am victoire ci départ bi moo lay dimbali. Premier tour bi boo génnee nga am ay points yu baax, points yooyu mun na la yóbbu ba nga dem demi-finale, quart de finale, huitième de finale ba finale. En tant que jëlagoo coupe, Sa xel dalul. Te da ngay gën a avancer rek ci tournoi bi, nga gën a avancer, nga gën a am yéene ci coupe bi, sa soxla di gën a bëri. Xam nga premier bi mun nga am équipe bi mun na kii, mun na kala, mun na kii, lu mu tudd, équipe bi mun na qualifier, mun na bañ a qualifier. Yàlla def nga qualifier. Léegi nag nga ne, ah, Sénégal, yaa ni poule am nangam la. Pour nga génn sa poule, problème la. Bu Yàlla defee nga génn sa poule, ngeen dem yaa ni kadi beneen poule, sa soxla. Soxla bi fu muy jeexee, bis bi nga jëlee coupe. Joué nga final, nga jël sa coupe, léegi leer na la jël nga coupe, fii mooy mujj. Mujj doomu aadama nag, coupe am mooy caabi ajanna. Tant que loolu duggul sa loxo, amul confiance. Seydina Abubakar nee ne ñun, Seydina Abubakar de mooy wax de, xamal ne xaritu Yonent sallallahu alayhi wasallam, xamal ne jëfu aadama, doomu aadama yëpp bu ñu ko defee benn côté, Seydina Abubakar jëfam mu ëpp. Nee na ñun benn tànk bi bu duggee aljanna, beneen tànk bi ñëwagul, amaguñu confiance. Falaa yaamanu makrallahi illal qawmul xaasiruun. Yàlla, ndogalam amul kenn ku ci am confiance, xanaa xamal ne ku perte. Moo tax nag Yàlla jël mujj bu rafet mooy mbir pour kenn ku nekk bañ a am yaani confiance ci jëfam. Xam nga saa yi boo defee sa xel, man jullikat la, yàqu nga lépp. Man li ma mënee sarax, yàqu nga lépp. Man chaque jeudi damay woor, chaque vendredi damay woor, yàq nga ko. Saa yu boo gisaatee sa jëf rek, seytaane dugg na la. Du gën a baax nga xeeb li ngay def. Boo wooree chaque altine, après, ana Yàlla tax ngay woor, looy ci wax, loo ci tiitaroo? Boo jullee chaque waxtu, lu la war ngay def, loolu amul li ngay tiitaroo. Loolu kay njaaxle nga war a am. Est-ce que lii nii Yàlla nangu na ko? May ñaan Yàlla, Yàlla nangul ma ko. Ba dem di tiitaroo. Nee na law kaana shaklu wal jismu ahammu min arruuhi maa kaanat ruuhu tasadu li samaai wal jismu tudfanu taxta al wahn. Neen su fekkente ne yaram moo ëpp important, yaram wala melokaan moo ëpp important ci bakkan, du ñu jël bakkanu ruuxu yóbbu ko ci kaw asmaan, ñu jël yaram ak melokaan sul ko ci suuf. Xam nga doomu aadama dafa nekk projet. Yàlla bi buggee de projet bi jël suuf bind doomu aadama, mooy yaram bi. Léegi suuf bi il faut mu am moteur bu mun a fonctionner, muy ruuxu. Yàlla jël ruuxu ci alamul arwaax, jël ruuxu bi samp ko ci biir yaram bi, yaram bi daan di fonctionner. Loolu mooy xaqiiqa. Yàlla fu mu def loolu rek day nooy. Mu ndax mu tudde ko doomu aadama. Yàlla def projet bi, projet bi xam ko, jaamu ko, màggal ko, sant ko. Léegi nag projet boobu dafa am lu muy diire. Diire bi bu jeexee, Yàlla daan di dindi projet bi, di dindi ruuxu bi. Bu dindee ruuxu bi, jógewaat fu mu dellu, fu mu jóge woon. Mu delluwaat fu mu jóge woon ci kaw. Ruux ci kaw la jóge. Léegi suuf delluwaat fu mu nekkoon ci suuf. Lu tax ñu tudde ko suuf? Ci suuf la jógee. Parce que Yàlla, wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi ay waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Bokk na ci kéemaan Yàlla. Yàlla bi mu bëggee bindal sunu papa Adama, dafa jël suuf bu nekk mu tibb ci. Suuf bu xonk, suuf bu weex, suuf bu ñuul, suuf boo xamante ne ñuulul, xonkul. Mu jël ndox bu nekk jaxas suuf si. Fu la bindee suñu papa Adama. Loolu ngay gis melokaanu nit yi. Nga gis pays bi nit yi dañu weex. Nga gis pays bi nit yi dañu xonk. Di nga gis pays bi nit yi dañu ñuul. Ñii dañu xeereer. Ba boo xamee nit yu baax sax, boo xamee nit dëgg-dëgg, boo gisee nit ki da nga xam kii ban pays la bokk. Boo gisee tubaab français, fekkee da nga xam ni da nga xam kii tubaab français la. Bu dee allemand da nga koy xam, bu dee américain da nga koy xam, bu dee italien da nga koy xam. Boo gisee sénégalais sax da ngay xam, da nga mën a séparer sénégalais ak ghanéen, da ngay mën a séparer sénégalais ak nigérien, ba sénégalais sax ak malien, wala sénégalais ak guinéen. Yëpp Yàlla nee ne waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Yàlla def ñëpp am ñaari lox, am tànk, am lépp, mais Yàlla jël melo bi def adresse koo xamante ne identifier kenn ku nekk. E suñu borom tabaaraka wa taala, Yàlla moo kéemaane. E kon ñu ngi nuy mbokk ñuy seetaan, ñiital ci nuyoo bi ku Yàlla jiital kër gi, e Mamadou Salif Ba, ak suñu technicien bi Thierno Abou Ndiaye. Yàlla leen Yàlla fay. Ko ñuy jox di daje ba beneen émission, incha Allah. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, tawakkaltu wa ilayhi unib. Seen mbokk, seen xarit, Oustaz Oumar Doucouré.